Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETD Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel saa su ne. Di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Thiaroye yi, seet si le monument di Thiaroye, muy suñu papa Père Khadim Ndiaye. Fas yéene waxtaan ak moom ci réew mi, actualité yi nga xam te ne bi xew na ci réew mi, ak julli bi nga xam te ne bi dëgmal nañ ko, ak li nga xam te ne bi ñu ngi koy dégg ci kër gi, lépp lépp ñu fas yéene waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu wëyal waxtaan bi. Père Khadim, maa ngi lay nuyu baax a baax di la si.
Waaw, maa ngi lay fay Thier, di wax baatu onsu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu-sang yi, di ñaanal suñu ñeenti waajur, di nuyu sëñ Mouhamadou Muntaxa, di nuyu sëñ Mouhamadou Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi loolu te wér, suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Abi Mbacke, Yàlla yàggal ko fi, sëñ Cheikh Mbacke Darou Rahman, Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Di nuyu njabootu làmb yëpp, rawatina population Thiaroye Géej yëpp. Di nuyu Baye Bamba ak Baye Bamba ak Rasoul, di nuyu njabootam, di ko ñaanal ci bayti laay aram ga mu nekk. Mi ngi màkk mook soxnaam ak ay séeram, Yàlla defal leen aj bu nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luñ fay yóotu rek ak ñaan guñ fay ñaan rek, Yàlla na leen ko Yàlla yombal ak bépp ujaaj bu fa ne ci barke Seydina Muhammad. Ndax xam nga Seydina Muhammad rek a wóor, Yàlla rek a dara jara jox bopp. Ndax li tax ceer Yàlla jara jox bopp tey, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey ay yéefar, ay noon yi dañ ko sonnaloon trop. Tey gis nga ujaaj yii di dem tey, avion yi julli di defaruñ leen de. Am na wala amul? Ñan ñoo defar kii? Yéefar yi ak jiib yi presque ñoo defar avion yi. Tey ñi ngi comment ñi tey ay milliards la ñuy am ci bésu Seydina Muhammad bi. Kon nga xam ni Yàlla rek a wóor. Kon dara du fi dara. Ànd ak Yàlla rek a wóor. Te bu la Yàlla ànd ak nit ku baax koo xam ne dalay ñemee wax dëgg te di la jàppale ci wërsëgam te di la wax dëgg, danga naa ko foo toll da nga koy ñaanal, muy bàyyi Bamba ak Rasul. Xam nga, di nuyu sama njaboot ñëpp, di ñaan yi réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu sama xarit ñoom sëñ Cissé, ñoom sëñ ki nga xamante ni tey mooy sëñ Fallou Ndiaye Rahma. Waaw, di leen nuyu ñoom Pape Abdou Fall, ñoom Pape Mayel Diop, turandoo Mayel. Xam nga démb rek mi ngi naa ma sama turandoo kañ lañ fay dem, ma ne ko dinañ ko woo. Di ko nuyu, di nuyu am di jàmm yeeg yëpp, di ñuy waa diaspora bi, ñoom moo Ndiaye, bàyyiwuma kenn. Képp ko xaadim kiiwul rek xamal ni da ko fàtte. Di nuyu Abdou Aziz Ala Ndiaye, di nuyu Baye Ndiaye sama doomu baay yooyu, di nuyu As Ndaw borom Dukumaan, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, borom boisson bi. Waaw, di nuyu tamit Kanji. Waaw, Kanji, di ko nuyu ci bésam bu rëy bi mu jógee, Yàlla defal ko ci yeneen ndam. Di réew ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm quoi.
Amiin, am na solo papa nuyoo bi, mais tey Père Khadim ak wér-gu-yaram fan la ci toll?
Waaw, xam nga li ñuy wax rek, di sant Yàlla, di santaat Yàlla, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla, Yàlla mi ngi may may wér bu baax, maa ngi koy sant Yàlla bu baax. Ndax gis nga bu njëkk ba ay beeke laa doon yor, xam nga, te léegi macha Allah moom wax dëgg Yàlla ma mën na maa wàcc ci suuf sax sans beeke. Waaw, mën na maa dox fii ba raay ba sans beeke. Kon loolu sant Yàlla mënu ko weesu. Kon dañuy sant Yàlla rek. Man ab jaam day nangu dogal, lépp lu Yàlla nangu ci suñu dogal ci suñu jëmm ji rek dañ koy nangu. Mais nag wax dëgg Yàlla, Baye Bamba ak Rasul taxawu na ma, sama frère, sama doomu ndey, sama sëriñ, sama kilifa. Baye Bamba ak Rasul taxawu na ma wax dëgg Yàlla, li jullit di taxawoo moroomam. Xam nga, ndax nit fekk gis nga dama dégg benn cassette ndongolo, balaa nga xam ñi lay sagoo rek nga nekk ci ay jafe-jafe. Bande boobu nag mi ngi doog am sens tey. Waaw, Baye Bamba Rasul dafa bàyyi ba ma nekk ci ay jafe-jafe, mu ñëw taxawuma 100% ba samay doom xam ko. Kon kooku dama koy ñaanal baytilaay aram gam ne lépp lu mu fa ñaan rek Yàlla na ko jiitu Sénégal ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu tamit ñi ci jàpp ñëpp, xam nga, waa Abbas Ndaw yi, docteur yi, ñi ma doon mara yi ma doon ñaanal, ñoom Xaadim, ñoom Fay, ñoom kinne bi nekk Abbas Ndaw, jigéen yëpp di leen ñaanal, hôpital yëpp di leen ñaanal jàmm, Yàlla defal leen jàmm. Mais waa Abbas Ndaw mention spéciale, waaw.
Tey après nga jàng ci lan, nga tiré ci lan feebar bi?
Àdduna noonu la rek, àdduna noonu la rek. Xam nga ni man dama nekk nit koo xamante ni lépp lu Yàlla, damay wax ni lépp lu ku Yàllay bind rek, man peuruma personne, tu peur rien, du critique, du leneen. Man li ma bëgg a wax dama koy wax te Yàlla rek tax.
Yàlla na tombeek nag mu nekk li doon dëgg, ndax dëgg moo njëkk mooy mucc. Mais li ma ci tiré, tiré naa ko ci, jàng naa ci lu bëri, xam naa ci lu bëri, gis naa ci lu bëri, am naa ci yeneen i xame yoo xamante ni ñu ngi may cadré ci yoon wu baax, di ma teg ci yoon woo xamante ni yoon wa gën la. Kon bëgg naa tey cer Xaadim ma woon ak mii ça fait deux, bëgg naa li des ci sama dund, lépp lu may wax rek luy boole ay nit lay doon, ak luy jëmale nit kanam, ak loo xamante ni day rassembler, ndax Xaadim Rasul lañ ma tuddee. Te mën naa kaf nag, mën naa ree, mais nag am na yoo xamante ni xam nga kenn mësul dégg cer. Xam ngeen ba ngeen ma jëlee jël ba léegi mësu leen a dégg ma ak génne aw saaga teg ko ci nit. Nañ waxante dëgg. Kon xam ngeen ni kon kuñ yar laa, kuñ éduqué laa, xam nga. Mais nit nag day am bañ, day doon bañkat. Man ñëpp bañ lañ ma xamee, te amul mbindeef fii ma dëkk ak feneen, amul lu ma ninde mbindeef mën a raccroché ci lu bon ci làmb ji ma nekkoon. Xam nga, defuma ci lu bon, waxuma ci lu bon, te gënuma cee yées. Samay combat buñ ko tegee, samay doom nangu naa ñu seetaan ko. Musuñu maa dóor ma génn ginnaaw saako yi, musuñu maa dóor sama bañ dañ, musuñu maa dóor may daw di jéggi saako yi. Kon samay doom, wax dëgg Yàlla, lii ma ne su ma ko seet, suñ ko seetaanee, wala tey ñaanuma ko Yàlla, bu Yàlla na yéex, bu ma fa jóge woon ñu teg seen arfisu baay, samay doom dinañ xam ne dinañ xam fu ñu war a teg seen tànk, dinañ xam ne seen baay bi jàmbaari fëkk tëdd la woon. Kon tey Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Xam nga, di nuyu Tapha Tine, di ko ñaanal, di nuyu Bada Jon, waaw, di ko ñaanal tamit, waaw.
Foofu dinaa fa jëwaa muy sa diggante ak Tapha Tine, ndax maa ngi dégg dem sa nga ne sa rakk la, mais Tapha Tine lan moo la boole ak moom? Balla Gaye mi bëral la wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, du Balla Gaye, ndax Balla tamit aussi sama rakk la, comme ni Tapha Tine nekkee sama rakk. Xam nga, dañu waxante dëgg, mais nag da di boo tawatee, am ñoo xamante ni dañu am ay combat, seen biir combat ñu lay bàyyi xel, am yëg-yëg ci yow, bëri ba pare lënd bi ñu am lu ñuy yëkkati teg ko ci sa loxo ne la li jën dimbalee ko ci ay ordonnance, da ngay xam ne kii bàyyi na la xel, am na yërmande. Xam nga, terewul tamit aussi Balla jàmm dong laa ko yéene, mais Tapha Tine képp ku muy bëreel ku dul samay rakk waa Caaro yi, Tapha Tine lay ñaanal Yàlla may ko ndam. Loolu moom maa ko signé contrat à vie.
Dama foogoon ne bu Lirou Diane faree fii rek da ngay farfee, moo tax nga faral Tapha Tine, mais
Liiru moom moo ko jàppee noonu, moom loolu noonu la ko jàppee. Nee na xaalis laay jaamu, mais Thier su ma doon jaamu xaalis ci événement yi bi waa kër Macky Sall yi ñëwee gaare fii lu mat 7 4 4 yor seeni malet ba te boobu deux maag may la nekk ci suuf, 2000 francs moo nekk sama poche, ànd ak ku ñuy wax congaan bi, congaan bi nekk seen buzz, mi ngi may dégg. Fii lañ taxaw fees del ci kër gi ne pour ma wax congaan lañ jox micro pour ma wax, pour ñu jox ma xaalis 3 millions. Xam nga ne 3 millions ku yor 2000 francs fanaanoo ko, ah am naa ngor. Ñu bëree ma xamul nag, mais caare gi mosoo fee dégg ñu ne Xaadim Njaay jaay na mbër. Amul xuloo bu ne am na fi, mais mosoo dégg ku génn ne Xaadim Njaay moo ma jaay wala Xaadim Njaay moo ma suxlu. Xam nga, kon nag loolu rek war naa tax ñu xam sama dimension may kan. Te mbër mu ne dama laa encadré, xeexal la ba nga egg fi nga war a egg. Man noonu laa mel, jikko boobu moo nekk ci man, jikkoy noobul boobu laa xam. Des fois may la ngi nii, laaj ko, musuma ko yónni fenn ne ko mayel, demal nga ne sa diw, sa papa diw nee na nga may ko diw. Yaa mi ngi nii toog, laaj ko, xam na. Su ma laajee lu ma am dama naa kaa doom kat lee fi ne kañ ko séddoo teel lii, yar ko ci loolu nag, moom mu xam loolu. Yaa ngi dégg, xam nga, ak ñeneen ñi ma jur ñëpp, ku ci nekk lekk nga samay wërsëg, da nga ciy lekk 100%. La ma am ak la ma ñàkk kenn xamu ko. Su ma yoroon benn kii sax mu war a yem ci samay doom, ma jox leen ko. Man noonu laa doon dundee. Question de ngor, c'est que nag daanu dajul suuf. Tey bi Bamba bàyyi Bamba ak Rasul ñëwee, wax dëgg Yàlla fekk ma mu metti lool, mu taxaw lool, daf maa taxaw. Kon Yàlla na ko Yàlla taxaw ak njabootam ci barke Seydina Mohamed ak képp ku ko yaakaar. Baayam bi fi des, Yàlla des, Yàlla guddal, Yàlla guddal fanam te mu desee barke bi, ndax baay bu am valeur la yor te yoonu Serigne Touba bii, baayam bi fi des, suñu baay bi fi des, kenn mënu ko ci. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Am na solo, mais Tapha Tine Balla Gaye danoo gis combat boobu. Ñaari mbëri voyage nañ, ñibbisi nañ.
Waaw, ñibbisi nañ, mais combat bu damay ñaan ñaari mbër yëpp Yàlla may leen wér. Bi jour ba nag Tapha Tine daan ko ci 2 minutes.
Ci 2 minutes.
Waaw, 3 minutes laa waxoon, mais yokk wàññi naa ko. Waaw, ndax xam nga lu tax? Bi ñu defee sondage, ki dàq jooy ci at mi, Géejawaay la dëkk, muy Liiru Jaan, muy monument bi, monument bu sol ndox, di ñaanal Lac de Guiers fa mu ne. Waaw, mu ne Lac de Guiers fa mu ne, Yàlla na ko Yàlla teg loxo, Yàlla na ko Yàlla génne ci jàmm, génne la ko ci jàmm ci barke Seydina Mohamed. Ndax tamit aussi njuumte du wees, ndog du wees. Xam nga nit ku dul juum amul, te lat suñu rakk la, mais daa juum tuuti rek. Juum boobu nag Yàlla na ko Yàlla defal ay ngëneel te ñaanal ko. Sëñ Cissé démb Jóob jox na ko am xar. Xam nga, ñaan rek nañ ko jàppale te waaw.
Dégg nga naan Lac de Guiers xar bi liiru la waroon.
Liiru la war, nañu waxante dëgg rek. Monument boo xam yow mënoo régler dara.
Est-ce que demul sax encaissé ay xaalis?
Non de, man xanaa xamoon ni période am taxaw na. La affaire li kii bi. Ku ko ci am na ñoo xamante ni ndeysaan seen doole ci ay 30 000 la yem, ay 20 000. Ku ko ci jox du ko da koy encaissé ba pare. Non, su lu mu ci sonn sonn, déggoo lu mu joxe. Lu mu sonn sonn, lu wax dëgg rek, lu mu sonn sonn yoru dërëm.
Mais est-ce que mën na joxe, mais mën na lijjanti nit ñi indi xaalis?
Lijjanti lu muy lijjanti fan? Lan la lijjanti? Lan la lijjanti? Non, lan la lijjanti? Ku mënta lijjanti sa bopp, nooy lijjantee keneen? Monument waxkat lañ yor ñoom, wax rek, ratatati rek, ak wax ju ñaaw ak wax joo xamante non ke non géejawaay bu ñu ko joxee bopp booy mbëriyee ci bëgg a dee. Ku ci joxu moom nee na ku def dégg, ku defu doo dégg. Moo ma ko wax. Waaw, xam nga te moom li ngay gis ni booy bu ci bëri soo ko joxul àllarba du wax ci yow. Man laajal sama Encaissé wul, doo du wax.
am combat te encaissé wul.
Laajal sama doom yi ma nekkal. Wala sama doom yu mbëri yi nekk caare ñëpp, laaj leen ndax Xaadim da leen di encaissé wala encaissé wu leen. Léeg-léeg sax ma boole laa koo xamante ni sax mën na la mën nga fa am dara. Mais li ñu am akus néew dama koy bàyyi ak ñoom, ndax tollooguñ fenn ba ñoom ñëpp noonu laa mel ak ñoom. Kon loolu mooy sama waru gar, xam nga. Te képp ku ma yëg nga am bés ñëw ba fii ne ma ah père kat am naa bés, lépp lu la ci dal dina ànd ak yow xeex. Mais am na bés yoo xamante ni ceer na damay taal télé bi rek dégg ni diwoy bëri, kooku lu ci mënti amit Xaadim mënu cee jël benn responsabilité di wax ñàkkewu ma fayda noonu te ñàkkewu ma fulla noonu tamit. Man nit laa koo xamante ni dara bëgg a juma ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul sama fou de toi. Man jikko boobu laay doxal. Nañu waxante dëgg rek, il faut que nit ñi xam loolu. Man awma lu may peur ci àdduna. Li may bañ rek ñoo joteeg nit ñu ne yaa tooñ, as gor day moytu yaa tooñ. Xam nga kaaw Abdou Lahat ak kaaw Abdou Aziz Ndiaye dinaa ci bërxal tuuti, may ko mbokki sénégalais yi, ndax ñun boole moo nu war. Waruñu mën a féewaloo ay nit yu féewaloo ñu ñëw di ci xëpp kaan yi. Abdou Aziz Ndiaye, bu ñu waxantee dëgg rek, nit la koo xamante ni mi ngi liggéey liggéeyam ba pare, promoteur la boo xam ne mi ngi tëgg làmbam. Nañu waxante dëgg rek, mi ngi tëgg ay làmbam te wërsëgam mi ngi ciy dimbale ay doomu aadama. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax.
Waaw, yàgg na sonn ci làmb.
Yàgg na sonn ci làmb.
Yàgg na sauver làmb.
Ba pare yàgg sauver làmb. Ku waxul dëgg wax fen.
Des fois làmb toll ci ay diggante.
Te Abdou Aziz laat mi na fàttaliku ni mook Aziz Ndiaye ñoo bokk benn njaayeen. Xam nga, te Abdou Aziz lii mu am mi ngi ci dimbale ñim tane. Dañu waxante dëgg rek, gémmiñ gi waxul dëgg wax fen. Xam nga, kon tey su fekkee ni Abdou Aziz erreur bu ndaw ñëw na, laat Abdou Aziz oo ko oo makan, buñ juboo juboo bu amuloon foofu, Abdou Aziz Ndiaye du la oo ne la lii ak lii. Yow yaa waroon a am grandeur defaraat wax ci. Mais ba nga waxee li nga wax, Abdou Aziz génn na leeral ne man waxuma la ko ni nii laa ko waxee. Kon damay ñaan Abdou Lahad, jëlal wax jooju nga gas ba mu xóot nga suul. Abdou Aziz, yow kilifa nga, ñëpp xam nañ ni sa rôle ci dëkk bi, yaa ngi def lu baax, encadré sa rakk, bàyyi mu continuer li muy def, ndax loolu samay rakki mbër dañ ciy jariñu, rakki keneen dañ ciy jariñu, te Abdou Lahad Ndiaye manager la te ay mbërëm dañ ciy jariñu.
Ba pare Abdou Lahad Ndiaye nag day sonn ci làmb, père.
Day sonn ci làmb, moo tax man la
xale yu encadré ba xale yi am kër, am leneen ak leneen.
Kon moo tax man la ñoom ñaar, xam nga, mal entendu la rek, bu ci kenn dugg nag di polémique wala nangam. Ñun yàqkat yi, ndax bëgguñu lu dul maag ceer ñu am problème rek, ñu oo ceer ne ko lii ak lii, oo ceer ne ko bul bàyyi lii ak lii, te loolu amul sens. Xam nga, fii làmb soxlawul loolu. Koo génn di wax ci moom kilo mi ngi ci sa 4 kilo te waxu ko dëxëñ, koo yor kayam mi ngi sa livre, yooyu amul sens. Nañ xool luy développé làmb ñu nekk ci. Xam nga, te Abdou Aziz moom mu tey Makan moom mu nekk ci Gaston, tëgg na làmb, Abdou Aziz sponsorisé ko. Kon lu fi luy problème bi? Malentendu la rek. Gisuma lu fi ñor bañ koy maccan. Ñun ñëpp benn lañ, c'est la famille làmb. Kon Yàlla na leen Yàlla delloo si bañ lépp doon benn.
Looy wax Aziz, looy wax Abdou Lahad Ndiaye?
Aziz, man xam naa ni ma ko xamee ak grandeur am, billahi dootoo dégg mu wax ci coow li. Kon Laxat, maa ngi lay ñaan yow bu la kenn tàllal ci micro ba nga wax ci, ndax yéen ñaar yéen a bokk li ngeen di xëccu muy intérêt làmb. Xam nga, ay produit làmb ngeen, kon lu fi yéen a ba bokk sant seen jaay. Tey bu fi li lay war ni rek, Abdou Aziz su sequloo nag laay ay Abdou Lahat rapproche yu nekk du yor numéro téléphone am. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg rek. Bu Abdou Aziz, ku ne xam ne gis ne bi Gaston gaañoo la fa Abdou Aziz def, ñeen ñëpp gis ngeen ko. Ah, bi papa yi Aziz génne àdduna, Yàlla leen Yàlla xare àjjana ak bépp baay ak bépp yaay bu ñu fa fekk te yor te ñu dese barke bi. Gis ne ba Makan dafa ànd dem jaale ji. Ah, kon nag lii bu amee nag ñu xam ni mal entendu la, na rafet quoi.
Xam nga, mais ñi nga xam te dañuy nekk fii di xambu taal bi, seytaane yeeg defe yi nga xam ni bëgguñu lu dul ñaar ñu am problème, nga dem bëgg am lu ruuse ci kële, nga am loo def sa poche, tax nga ne ko lii wala nangam, wala nga dem ci kële naa ko lii nangam. Bis na ngi ñëw da ngay layoo sa ndeyjoor. Ñaar ñu am problème, fexeel ñu am jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj keer. Man ci loolu laay dox. Waaw, te ñoom ñaar gëm naa ni dinañ joxe loxo, xam ni Abdou Aziz ak julli gi mu jublu ak bisu rasulullahi bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga, al Abdou Aziz ñu tudde ko al Abdou Aziz al Amin, ah kii ñu tudde ko Abdou Lahad. Kon ñoom ñaar nag wax dëgg Yàlla. Waaw, ak borom belal. Kon nga xam ni ndox ak suukar la, xóoyal naan wala xóoyal tuur rek. Yàlla na fi coow li yem ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu bàyyi sama rakk ju baax ji, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Journée bi mu jëm Yàlla na mel ni glace ci barke Seydina Mohamed, réussir total.
Am na solo. Ñu ngi jëm nag ci tabaski bi. Père Khadim, naka lay waaj tabaski bi?
Waa tabaski bi nag, xam nga tamit ñu ngi koy waaj, mais man nag xam nga damaa bëri tamit ay nit yu may xaw a yu ma jege te seen doole jot, seen loxo jotul seen ginnaaw. Billaahi wallaahi, ak yoonu Makka bi ak tabaski bi ñu jub si. Léegi la nit ñëw toog fii ak man léegi, mayal sax fekk ko fi, mais mayal xam na tur, xam na ko. Dem ba tey mi ngi ñëw ne ma ginnaaw Yàlla man la yaakaar tabaski bi, te man muy wax yeewooguma xar. Billaahi wallaahi, léegi la dem. Barki Rasulullaay. Ma ne ko Yàlla mën na lu ne, nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Mu ne ma xam nga lu ma tegal, xam nga nit am na, gis nga ñàkk mën naa def sax nit yéefar. Ñàkk dëgg-dëgg mën naa, xam nga lu ma ci tegal bi ma ne ko Yàlla mën na lu ne, daa waroon na ma alhamdulilahi rabbil alamin, mais dana ma 3 fan a ci des. Waaw, te xam nga dama ne ko Yàlla mën na lu ne, Yàlla mën naa bàyyi ba mu des benn fan sax Yàlla jox la li. Mais xam nga lu ma wax, mais xoolal may bi ma ne ko Yàlla mën na lu ne, loolu sama doomu ndey laa ko jëlee. Bi ma ne ko Yàlla mën na lu ne, nañ bàyyi rek fii ak fan yi lu fi ruuse rek ñu xam ne lii sa wërsëg la, luñ ci mën a jàpp ñu jàpp ko. Xam nga lu may tegal, 3 fan a ci des, te tey bu jàllee 2 fan a ci, muy samedi ak di muy àjjuma, samedi, dimanche. Xam nga kon nga xam ni Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Ñi di nuyu Jomaay président, di ko ñaanal jàmm, di nuyu ki nga xamante ni tey tamit mooy ki nga xamante ni waaw mooy Ousmane Sonko. Ndax démb dama dem kër Sëñ Cissé, mu jox la degeer xar, foto naa xar mi nag. Waaw.
Da ngay ba ñu jaaw ñu kii.
Non, damaa xam jikkoy liiru, damaa xam jikkoom. Ndax bañ ko joxee xar mi, nangu la jël oto pour bu ko yóbbu. Oto bi ma jël man yóbbu, kalando bi ma jël xar mi ñëw, waa ji moo wàcc fii ba pare doo ko yóbbu xar yi. Te bi mu koy wax waxu kër la de guerre roi Bonnet, kër la de guerre daa nekk roi Bonnet. Waaw, billahi roi Bonnet la ko wax. Xar mi nag dama bëgg yéen waa Géejawaay, foto naa ko, dinaa leen ko envoyé. Xam naa jikkoom. Te mu changé ko dem yóbbu fa mbote jaay xar mi. Mburtu la fay yóbbu jaay ko. Xam ngeen yow, xam ngeen jikkoy liiru, daa banque fi mu ne nii, daa banque. Waaw, dafa banque fi mu ne nii. Na teg lépp ci yoon. Xar mu baax la ko sëñ Cissé jox, xar mu weex tal bu baax la jox la de guerre, jox ko, joxal ma ko papam mu tabaski ko. Xam nga loolu tamit wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg rek. Nit ñi ñi mën a dimbale nit te Yàlla tax, nañ def rek te Yàlla tax. Gis nga, xam nga def lu baax ci àdduna, xam nga ceer lu tax mu neex, dalay topp ba sa biir bàmmeel. Képp ku tane nit rek dimbale ko. Te sénégalais, barki sëñ Tuubaa, mën nañoo xuloo, mën nañoo xeex, mais ñu bëri yërmande lañ. Billaahi, ñi fi Yàlla dénk teranga te mu lew leen ko, dama ko xoola comme sama doomu ndey rek. Billaahi day def te Yàlla tax, bëggul sax ko tudd turam. Billaahi bëggul ko tudd turam. Man bàyyi Bamba ak Rasul, sama doom yooyu am naa droit tudd leen nag. Comme moom ñaan na ma ko ba du ma tudd turam, am naa droit tudd bàyyi Bamba ak Rasul ak aaw buuru këram. Xam nga xam ni moom lépp moom la. Mënu bu tey am na nu doon doxalee sama diggante ak moom, lii lépp du am. Nañ waxante dëgg, ndax jabar dafa jege ci kër, mais dafa yor pusoom rek di ñaw. Lu baax rek lay def, lu baax rek la xam. Moo tax dañ ne jabar ju baax day xaw a taxaw taxawaayu ndey. Jabar ju baax dëgg day taxaw taxawaayu yaay, sutural la, yiir la, aar la. Loolu la ñuy wax jabar ju baax. Nga xool ko comme Aziz Ndiaye rek, ñaata nit lay employé tabaski bi, ñaata nit lay dimbale? Dañu waxante dëgg. Kanji production ñaata nit lay dimbale? RDR nga xam ne moom it nan lay def koor gi, joxuma sama suukar, jox na liiru, joxuma te gën a jege gën a yey. Barki Rasulaay, jox ñeneen ñi, joxoo sama moom mook zéro yam.
Non, tabaski bi nag am na lu muy wàcc.
Bii lay jofa jox liiru ooma naa ma waaw, li ma seq ak moom seq ko moom, man may maam ci moom. Man may maam ci moom ba pare bu ñu waxee mu ne diw maa ko booleeg moom, te man samay sët a ngi nii di la jox, man kontaan naa ci. Dama xam ne tey bu doon benn man ma jox ko. Fier la ci man, te mu xañ ma jox ñeneen.
Xam nga tey ndax loolu mooy àdduna tey ceer yow tey su ma amee doom tey ma ne tey doom ji ñëpp gis Kandji ni mu mel ci man wala sama doomu ndey ma ne ah doom ji day jox naa ko ceer, mais nañ xam ne ñii mbokk lañ, deret lañ, duñ tàggalu ko. Mais li tax ma jël ko jox ko ceer, xëy na ceer day xarit boo xamante ni mënoon na taxawaay beneen taxawaay, mais dafa taxawaay comme taxawaayu doomu ndey. Moo tax cër bu am nit am ci moom rek moo ko may boppam. Di nuyu Adja Ulay ca Norvège, Adja Ulay ca Norvège di yaayu Wally Seck, billaahi wallahi di yaay ci Wally Seck, di yaay ci Wally Seck, di séeri Cerno jëkkëram mu xaddam bu mag, di sëriñ bu mag ci réew mi, xam nga, di jigéenu Xaadim Njaay, nekk ba Norvège, amul lu mu dajul ci sama feebar bi à cause de Wally Seck. Li may seede ci Wally ak li ma koy défendre moo tax mu di ma dimbalee te Yàlla tax. Barki démb rek laa mës a gis jaxran. Xam nga, di nuyu tamit Jayna ba ca Angleterre, sama jigéen ñooñu. Kon nga xam ne àdduna jeex na ba pare, kenn dundatu fi lu mat 100 at wala lu ko yées. Kon def fi lu ñaaw wala wax ko fi jaru ko. Xam nga, bàyyi Bamba ak Rasul, xam nga lu ma wax Xaadim, lépp loo gis ci diggante bu yàqu fexeel mu rafet. Caare gii dama fi def lu rafet, di fi wax lu rafet rek laa fi nekk, foofu laa toll. Ndax dimension bi léeg-léeg nit poussé la, xam nga nit léeg-léeg nga am fuggu mer, te man paaka laa, kenn du ma ñëkk ci mbar, ku ne ma fukk man la ñeen fukk na përee Yàlla rek ki may ragal, ndax xamul tax du ma ragal kenn. Ki may ragal ragal naa ko pare, muy Yàlla subhanahu wa taala. Boo ragalee Yàlla mi nga xamante ne moo ñu sàkk, mooy buur di bummi, nga gëm Seydina Muhammad, soo ragalee keneen yow da ngaa yeb Yàlla. Xam nga, mais nag di nga jox nit cër, am respect ci moom, xam nga, am respect ci ñi nga nekkal ba pare, xam fi ngay teg sa tànk. Xam nga, loolu rek la muy lu am.
Waaw, mais père nag ñu ngi jëm ci tabaski bi comme ni ma la ko waxee sànq. Père Khadim naka la fas yéene waaj tabaski bi? Tam dégg naa nag père dafa am gan gu bees ci kër gi.
Waaw, am naa soxna, di ñaan Yàlla jubóolu ñu ci barke bis bu màgg yi ñu jublal, muy bisu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ak bisu tabaski bi nga xamante ni suñu maam Ibrahima ci moom la soqee ko. Di ñaan mu ñëw ci jàmm, ñu tabaski fi ci jàmm, lakk suñu yàpp, baalante ak dëkkandoo yi, Sénégal jëm kanam, ndax àdduna moom amul solo. Xam nga, ñi li am solo rek mooy ànd bu rafet ak muñalante ak yërmande, ndax njëlbeen ak mujjantal bokkul. Xam nga, Yàlla nañu Yàlla may njëlbeen gu rafet ak mujjantal gu rafet. Mujj gu rafet dafa jara ñaan ci àdduna. Xam nga, ndax tey ku ne la woon tey ay jamono ceer biñ fiy ñëw di ma jël, tey lu bëri dina changer comme ni tey. Wax dëgg Yàlla di nga ne, xam nga, ñu xam ne li Yàlla def lii moo ci gën a tuuti. Xam nga, te képp kuy suturaal doomu aadama rek, foo tourné Yàlla dalay suturaal. Ne la wóor ni ceer tey su fekkoon ni damaa nekk ci lu bon, di ci dox, di ci wax, di ci xëy, di ci gontu, kon ceer soo ma gisee damay mel ni muusu naan diwlin, ndax Yàlla gëmul nelawul de, ndax Yàlla amul lu bon. Te passeportu aji texe yaa ngi koy liggéeyee fii. Xam nga, nañ suturaalante, jàppalante te bàyyi wax ju ñaaw. Xam nga, ndax saaga moom, xam nga, saaga amul solo. Te ñun ñëpp ay gor lañ. Xam nga, ndax man mii tey jii ab manager def na ma loo xamante ni tey su ma ko waxoon àdduna tukki ci làmb ji. Kon ñu bàyyi, am na yoo xamante ni nañ bàyyi wax. Xam nga, coow àdduna amul solo, coow baaxul. Ndax am na loo xam tey su ma ko nettali woon fii tey day gën a indi ay polémique, mais rafetul, loo xam ne jaru ko. Kon nit bu fàttalikoo rek waru am na yu bëri détails yoo xamante waroo sax ci dugg. Xam nga, nañ bàyyi wax ju sew ji wala wax ju ñaaw ji. Man kooku loolu ba mu ko defee moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na, te lu leer naññ la. Te man lu ne fang kenn du ko jeex. Man du ma sosal kenn, du ma sosal kenn. Te li gën a neex ci sama àdduna mooy tey kenn mënu ma tey ne ma tey Kànja ngi nii sama sët la, yaay ki jur yaayam mooy suñu taawu baay ñun. Tey Kànja ngi nii tey laaj ko, mosuñu ko seq sax de, mais tey bu ñëwoon ne ma Xaadim di ma bëgg a jox pour ma di ko waxal lenn, dama naa ko téye ko, man du ma genre boobu, kenn mënu ma ger. Indépendance laay doxee, indépendance, waaw, sama liberté bopp. Ndax man dama bëgg nekk picc moo xamante ni moo neex garab, moo neex boppam. Waaye nag nit ku ma Yàlla booleel muy ceer mii, barke Rasulullaay, ma dégg kenn wax ci yow, barke Rasulullaay, du ma la tàggu yow, damay génn défendre la ba mu saf sap, ndax damay xam ni Yàlla moo ma boole ak yow. Xam nga, loolu mooy ànd. Xam nga, waaye yow xamaloo nit ki dara, mënoo ci moom dara, ba pare di waxal yenn yi. Nañ bàyyi soxor, iñaan baaxut.
Nit ki li muy am, Yàlla moo koy may. Yàlla dafa bind te yemalewul. Xoola juróomi baaraam yi ni mu yeme, te pourtant boo tibbee ceeb da koy bloqué nga lekk ko. Kon nga xam ni loolu rek war na jor sant Yàlla. Xam nga ay weer ci ginnaaw, xoola ay laayal mayal ay pour mayal génn buntu kër gi sax génn problème la. Léegi gis nga ko, mayal a ngi ni ci suba la fi génnoon, mu ngi ni añ si sax defu ko. Xam na ni papaam léegi kon mi ngi xàppi, mi ngi sant Yàlla. Mais lépp Yàlla la. Xam nga lépp Yàlla la. Taxaw bi ma taxaw ak sama yeneen doom yi, taxaw ñu ma taxaw, Yàlla leen ko Yàlla fay.
Mais daa mel nag mayel sant nga ko, gërëm nga ko defee.
Waaw, xam nga mayel day xale boo xamante ni doom la ba pare, mais jàmbaar la quoi, jàmbaar la. Ak grand frère am bi moom, kooku dama ne football lay def, mooy def football. Ma bëgg ceer ñu ñaanal ma ko, Yàlla defal ko réussite totale, ndax nee naa ko tapet nga, ndax da ngay ay coups yi nga bëgg a daw. Daa waroon a bëre ji, xam nga bëgg a daw coups yi, moo tax mu dem xooli football baa gën a nooy, muy Abdou Ndiaye, football baa gën a nooy, mu dem wéeru ca football ba. Mais maa ngi ko ci ñaanal, Yàlla na ko ci Yàlla réussir, te gëm naa ni bu góorgóorloo tuuti rek, góorgóorlu tuuti rek, tuuti rek, ah, dinañ dégg fa ñuy dégg ñoom Sadio Mané ak ñeneen quoi.
Am na solo. Kon père, kontaan naa ci yow.
Waa ci kontaan naa nag, neel Kanji nag. Waaw, Kanji. Waaw, moom xam naa ni Kanji, xam naa ni daa tiit sax fi mu ne nii, moom daa tiit. Non, dama ko yërëm ndeysaan. Non, dafa tiit de. Xam nga yëg nga ni Boucher ak kii ak Reug Reug dañuy def kickboxing.
Boucher ak Reug Reug.
Waaw, taxaw na. C'est sûr. Reug Reug laaju ko de. Ñi tëgg, ñi nekk xaw ban dëkk. Ñoom ñoo xool Boucher. Ñoo soxla combat bi, ndax Bombardier lañ doon contacté ba ñu xool ati Bombardier. Mu âgé. Ñu bëgg a xool keneen ku am ñu jël Boucher. Mais Boucher nag dama bëgg Sénégalais yi.
Ah, Pikine ak Thiaroye.
Non, damay bëgg alerte leen rek.
Waaw.
Nañ ko xamal ni est-ce que xam ne kickboxing.
Waaw, bokkut ak lamb de moom.
Kickboxing bokkul ak MMA.
Déedéet.
Kickboxing loxo yooyu dem ak tànk yi. Amul songante.
Ah, Boucher mës na ko see.
Déet, dama bëgg mu leer rek de. Comme nag Boucher jël nga ko. Ah.
Du ko ci fekk.
Yaa dugg ci Reug Reug bu jaa uppaajam de.
Bu jaa.
Waaw. Yaa ci dugg nag, te dama xam sama doom nag gaynde mer la fanaanoo.
Waaw.
Xam nga bon waa dëkk ñoo ko organisé.
Waaw.
Xam nga. Comme nag nangu nga joxe nga sa avis.
Waaw.
Amul lamb ji de, comme lamb ji amul àll dem ba fii daan dama audit médical ak ñu bañ ak yooyu, ñee xamuñu loolu de.
Non, contrat day mat.
Waaw, te Reug Reug xamul combine de. Bee boo nga teel ko jël, teel a jël say matukaay.
Waaw.
Te teel a fay say bor nag.
Ah, rakk Liiru Jaan la de.
Waaw, teel a fay say bor nag, dina liiru dina génn wax.
Waaw.
Yéen ni ngi nekk ci guddi gu ba setugul, ñuy waxati ngeen bëgg a dugg ci guddi gu ba setugul encore. Ci ñaari guddi yu seddul. Cey Tapha Tine.
Hey Balla Gaye.
Cey leen loo di bool. Cey leen lu teg dëgg dëgg teg dëgg dëgg teg dëgg dëgg. Ay waay, Tapha Tine moo fi indi slogan boo xamante ni bu dugg see rek borom takk ci rib. Xam nga non, Tapha combat bi ni mu bëgg, ni ma bëgg mu aborder ko rek, na ma am côté bu ma fattal rek attaqué.
Ban côté lay fàtte?
Non, loolu sur loolu ma ak ñoom, loolu côté la, ma ak Tapha Tine ñoo ci waxtaan.
Jàpp bëri wala nga bëgg mu dóor?
Day xeex, day bëri. Combat bi gën a am spectacle ci àdduna bi bii la. Ndax Balla il faut que mu ñëw géem a am lu mu wane dëggal boppam. Ndax c'est un grand champion nag. Waaw, c'est un grand champion. Nangul nañ ko ko. Waaye nag liiru, man li ma mën a xelal Tapha Tine, liiru xam nga lu mu ko mën a xelal? Moytul droite bi, moytul gauche bi, te bu la jàppee jéggil saako yi. Dégg naa léegi.
Sax na ngeen mu bëri na.
Yow liiru kan la ma sa daan surumle?
Sulum la waaw.
Surumle, xam nga lu mu daan jaay?
Ak Van Damme.
Xam nga surumle lu mu daan jaay? Karité ak daqaar. Surumle daal ku amoon yaram la, yanuy paanam ba am doole.
Am doole, waaw.
Ñu xool ko nii rek ne ko demal dugg, ndax mënul bëri, mënul puus, mënul daan. Ñu boole kook liiru, liiru am ci, te liiru sax daanu ko de. Daa mel ni ku koy song. Surumle di ko naj, di ko téye far tarxiis.
Mu daanu.
Mu daanu. Mais man dóor naa ko fi mu ne protestant bi fii Daara Jolof. Combat guy gi.
Demba Diop.
Demba Diop, guy gi Boy Niang, dama ko dóor ba loxo bi damm.
Ba baaraam bi damm.
Waaw, mu ne bi muy génn la dóor loxoom ci miir bi, ndax boobu dañ koo xabtal. Moo tax koroog wax naa Kor Sëñ Cissé di wax réew mi Yàlla nañu fi Yàlla defal jàmm. Di nuyu Baye Bamba ak Rasoul, di nuyu sénégalais yëpp ñi amul xar ci tabaski ji. Maa ngi ñaan fii ak samedi ak dimanche Yàlla na leen ko Yàlla yombal, ndax tamit aussi dëkk bi xaw na metti bi yoon. Soo rombee daral yi di nga xam ni rek metti na quoi, ndax borom kër Yàlla bul gaawal sa njéem, ndax borom kër dafa metti. Barke Serigne Touba Mbacké, boo yoree njaboot gi ñu yaakaar la, te yow amoo fenn foo ko yaakaar fu dul Yàlla ak yonent bi. Kon Yàlla na Yàlla leeral lépp, Yàlla na Yàlla defal lépp ci barke Seydina Mouhamed. Ujaaj ji Yàlla na leen Yàlla nangu seen aj ci barke Seydina Mouhamed. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Président Diomaye Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Diaspora bi ñoo xam li ñu bëgg di ko wut, Yàlla na ko Yàlla yombal, muy jigéen muy góor, lépp lu fa nit di wut. Ñoom Adja Ulay, ñoom Adja Jaynaba, xam nga, ñoom Daba Diop, ñëpp jigéen ñi, bépp jigéen bu nekk bitim réew rek di daan sa doole ngir teral say waajur, Yàlla na la ko Yàlla yombal ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu population.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour, defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si, da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.